Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop.
Wàcc ma dagala
Doomu yaay Lat Diop, doomu yaay Badara Gadiaga, doomu yaay Birane Ndour.
Eh lii lan la yow? La ilaha illallah. Waaw, mais kat lii lan la?
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex. Thiat, yow Sénégal kenn da laa fi bàyyi, ndax moom mooy icône ñëpp, moom moo ñu woon yoon. Mais Thiat, yow Sénégal kenn dàqu la fee way. Yàgg naa la koo wax. Yenn saa yi daf ma doon mere, mer yi ma doon mere daf ma doon neex, parce que dafa xam ne dafa bëgg rakkam bu ko jege, daa bëgg rakkam bu ko jege, ndax xam ne ni man moom moo ma yar.
Waaw Boucher, meram ma la, dama bëgg ma may jege rek, loolu rek laa doon meree.
Dinaa la jege nag,
Ndax dama lay woy yàgg laay mu ndaw ak bii bi des doole dafa yàgg. Man su ma la gisee yow ñëpp nga war a jàppale, waaye man sama wet dañ see war a toog.
Dinaa nekk sa wet.
Bu ma la gisul nag damay jooy rek.
Maa yow, maa yow, maa yow ba bés, incha Allah. Kontaan nañu.
Mbër yaa mun bës. Yaa mun bës nag. Xale yi waaye di ngeen gaañu fii de. Te daa mel ni moral baa ngi fi de.
Gaay xoolal, nan leen ko organisé waay, nan leen ko organisé waay, ah xoolal.
Taalibe Sëriñ Saliou bi ñëw na. Ko doyloo Modou Fall Seer Njaay borom ñibbi ma ca ngaay borom ñibbi ngaay la faale. Ma xarma Yaasin daaw.
Mbër yaa mun bës. Yaa mun bës nag. Xale yi di ngeen gaañu fii de. Daa mel ni moral baa ngi fi de.